Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiya wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa man yattabi'uhum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul am li taifatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko noonu la ñuy ziyaare njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi yëpp, li tàmbalee ci sëriñ njabootu Sëriñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, kenn ku ci ne di la jox sa wàccuwaay. Di siyaare it njabootu waa kër Sëriñ Mamour Diarra, te ka nekk ci bopp ba di Sëriñ Cheikh. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko tàmbalee ca bopp ba ba ca, di ko tàmbalee ci sëñ Mor Soxna ba ci sëñ Abdou Xafoor. Noo ngi ziyaare ñi nga xamante ni ñëpp bokk nañu ñoom Maam Maram, di ziyaare mbokk yëpp, di ziyaare mbokk jullit yëpp. Ni ngi leen di ziyaar bu baax. Sëñ Koso.
Mbàkke.
Sëriñ Abdou Samad, amel nañ ko njukkal, ndax fàttaliku day lu am solo. Te it nit ku Yàlla defal tawfeex dëgg dëgg dëgg, yaay xool ay nit ñu baax ñu fi nekk, ñu fi nekkoon ba jóge fi, liggéey liggéey bu rëy, sa xel dem ci ñoom ngir ñu fàttaliku leen. Moom am na lu ko Yàlla defal, suñ Borom defal na ko tawfeex. Te it loolu initiative boobu nga xam ne def na ko, ñun suñu xol sedd na ci guy, ndax day lu am solo ci yoonu murit. Te fàttaliku li tax mu am solo mooy ni ko Alxuraan waxe: fàttaliku leen ngir ngeen jariñu. Waaw, fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttaliku day tax nga jariñu, rawatina fàttaliku nitu Yàlla, fàttaliku it ku doon liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Xaadim mooy kan? Loolu question bu mat a laaj la, te it lu mat a leeral la. Sëñ Xaadim, Sëriñ Moodu Mbakke moo ko jur, mu gën a siiw nag ci Moodu Fat Njaay. Sëñ Moodu Mbakke, Ibrahima Absa moo ko jur. Ibrahima Absa fekkante nag sëñ Tuubaa, liggéeyal ko liggéey bu rafet. Am na ay mbir yu rafet, ay tagg yu baax yu sell yoo xamante ne ni jóge na ci ku tedd ki dem ci Ibrahima Absa. Ibrahima Absa, njabootam Yàlla suñu Borom def na ci barke. Ginnaaw bi mu bokkee ak sëriñ bi, li mu bokk ak moom ba pare, Yàlla suñu Borom def na ci moom barke. Boo xoolee kër yi mbokk yi ñi ñu bokkal Mbakke gi, boo xoolee ay sëtam ak i mbokkam, daanaka ñi ngi fépp. Ibrahima Absa, sëñ Mat Jee Mbakke moo ko jur. Sëñ Mat Jee Mbakke mu njëkk a nekk taawu Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang, Maam Maram, kooku mooy sëñ Xaadim. Bu dee ci wàllu baayam, bu dee ci wàllu waajuram bu jigéen, soxna Mam Fati mooy caatum sëñ Mamour Diarra. Soxna Mam Fati mooy caatum sëñ Mamour Diarra. Sëñ Mamour Diarra ak sëñ Touba nag ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk lépp. Loolu Yàlla dogal la. Waaw, sëñ Touba day kenn koo xam ne li Yàlla suñu Borom def ci moom, ci moom rek la ko def, muy kiimaan ci kiimaan Yàlla yi. Waaye nag Yàlla yi daf koo tànnal ay mbokki boppam, te sëriñ bi da ko bind wax ko.
Dëgg la de.
Wajjal ixwati wa nazabi fi rahmatin yawma stidaadi nazabi. Kon sëriñ bi xam na ne Yàlla suñu Borom boole na ko ay mbokki boppam, boole na ko it ci askan nazab. Waaw, kon loola it lu mat di bàyyi xel la.
Waaye Sëriñ Xaadim bi ko Yàlla suñu borom boolee foofu, tey boo duggoon ci sëñ Mamour Diarra rek teg ci Mamour Anta Sali, yaa ngi delluwaat ci Mame Maram. Nga xam ne kon da nga naan yaay baayam Mbakke ci Mame Maram, yaayam Mbakke ci Mame Maram. Te dañuy faral di wax ne Mame Maram moom mooy bopp yi askani Mbakke. Képp ku sant Mbakke, boo xamee sa bopp bay lim say maam, da nga dem ba ci Mame Maram. Waaw, kon sëñ Xaadim kenn la ci biir askanu Sëriñ Tuubaa, waaye nag ndamoowu ko, puukureewu ko, doxewu ko. Xam nga lan la jël teg ko ci kanamam, te gis na it loolu mooy li nga xamante ne nii ku ko def, li sëñ Tuubaa woote nga war ca jariñu, soo ko defee diñ ci jariñu, muy ak taalibe. Dafa am benn qaayida boo xam ne sëñ Fallu daf ko nettali. Nee na sëriñ bi daf leen woo ci Jolof, moom ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Rokhaya Bousso, ne leen li fi nekk du bàyyi kenn, di ndijaay du ndijaayi kenn. Li fi nekk, képp koo xamante ni da ngaa jaayante wut ko ni ko ñëpp di wute, di nga ko amee noonu. Sëñ Xaadim nag loolu la xam. Xaayida boobu dafa mel ni maanaam mooy laxasaayu sëñ Xaadim. Waaw, sëñ Xaadim bi muy jóg, maanaam li tax sax ñu war ko waxtaanee ci période bi ñu toll, mooy ñu baree bari ci suñ génération bi ñu toll dañ koo xamul. Ndax ci année 50 yi la tàmbali conférence yi. Maa ngi fii ci livre bi ma yor, am na ci waxtaan yoo xam 1966 la ko def ca Guet Ndar ci kanamu sëñ Mourtala ak Alaaji Yande, mi ngi ci livre bi. Conférence bi mu njëkk a def ca France, mi ngi ko def ci 1971. Am na ci yoo xam mi ngi ko def ci 68, am na ci boo xam mi ngi ko def ci teewaayu sëñ Modou Awa Balla ci année 60 yi. Boo xoolee liggéeyam lépp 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 ci liñ ko gën a te maanaam conférence ji it, xam naa ne day pàcc boo xamante ni xaj na ci lañ ko xam. Conférence ji ci lañ xam sëñ Xaadim, waaye lu tuuti la maanaam ci ab liggéeyam. Waaw, loolu moom sëñ Tuubaa ko ko defal. Loolu xam naa buñ duggee ci biir waxtaan yi, buñ demee ba ci biir, danañ ci leeral lu bari. Waaye conférence ji moom liggéeyal na ci sëñ Tuubaa, ta bi nii ko doomu soxna yëpp di defee noonu la ko defee. Bi mu tolloo ci waxtu jàngam ci la def, ci la jóg ci taxawaay yi ñu ko war a taxaw ci jàng. Mu juddoo Mbàkke Bawol gi, loolu laa waroon jiite 1942, jànge fa alxuraan ci sunu mbokki njattare njattare yi. Waaye li mu bëgg a leeral tuuti rek door a jox sëñ Modou, maanaam mooy askan wi mu bokk, jàngu doomu soxna gi nekk ci moom, pësteefu volonté gi nekk ci moom ci bëgg lu baax, loolu yëpp daf ko jël liggéeyale ko sëñ Tuubaa. Taalib gi rekk ko ñor. Waaw, bu njëkk nag loolu mu doon def ci jamono boobu lu ñu xamul woon la, ndax Mbàkke Mbàkke ñu ci bare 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 bari ñi ñu bokkal askan wi, li ñu xamoon mooy da ngay toog nekkub sëriñ, ñu dele siyaare, wala sax say wax boo koy wax kenn du ko dégg. Waaw, moom nag la Yàlla suñu borom defal maanaam mu am fasaatu lisaan bu leer, di waxit xam-xam bu leer nañ, te lépp li ko waral mooy liggéeyal sëñ Tuubaa. Xam la ci sëñ Tuubaa lu bare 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 bare. Waaw, kon kaddu gi dama koy jébbal sëñ Modou. Xam naa bu ñu demee ba ci biir am nañ yéene gën a leeral lu bare bare bari bu ñu defee ak yu bari ci.